والي وشا بالنجوم. بالله فارقت نصارى جولي وخيره قطعا بلا تناول. بالله فارقت نصارى جولي وخيره خطأ بلا تناول. إلى النبي وجهت قبل في النار ما قد كفاني الهدى كالكدر. للمنتقى وجهت في الندكار سكرا بي قد كنكب المكار. للمتبى وجهت في سفينة قبل سنا يخلد في المدين. أخلصت خدمتي لدى كناكري للمصطفى الماء بلا مناكر. عرب مني قبل في كرم بسا مبارس ولي سوايا بسا. ملكني المليك عند داومي ما قد كفاني الهدى تساومي. نفعني نافع في لمبل ولي بما بي يغبطني كل ولي. إلى النبي وجهت عند بافلي قبل بما بي أنار ما فلي. للمنتقى وجهت في قبل بسا ما قد كفاني حد ونبسا. سق على الشيطان عند قلوى كوني قديم من كفاني بلوى. يسوق سرمدا لخير الله درا ولا إله إلا الله. طواف كل من علي أنكرا عند الإله والنبي لم يسكرا. طواف كل من علي أنكرا عند الإله والنبي لم يسكرا. إلى سوى كل من لم يهوني ولسوى الله حل المكون. نفى لخيري كل من تكبر باخ حماني بالمسايا كبرا. إلى سوايا ولخير منتقى ما لا يعيبني ويتقى من تقى.
Jataay bi nu Yàlla boole tey, di leen indilit nuyoo mbokki waa Njaañ jëpp, waaye di leen indil nuyoo délégation bu rëy bii nu àndal, ànd kook Sëriñ Mor Jaañ Xadimu Asnal Xadim. Waaye nuyoo boobu ñu di ko teg ci loxol borom dëkk bi, sëriñ bi ak kilifay dëkk bi yépp. Waaye fu mbooloo toll di ñu dégg rek, ñu ngi lay jot li nuyoo, waaye di nuyoo itam mbooloom daayira Jaalibatul Maraaxib ci liggéey bu rëy bii ñu liggéey tey jii. Yàlla indi nu ci ëtt bu sell bii nga xam ni lu waay du sàkku ci lu baax, boo ñëwee ci ëtt bii mën nga ko fee amee. Dañ fi ñëw nag ngir feddali kóllëre, ndax lu am la ba pare, waaye lu ni gën a fësal la.
Ndax bis bu toll nii nga xam ni daayira Jaalibatul Maraaxib daf ko waaj at ba nga xam ni dañuy wax ni 2 fan ñett ñoo ci des, ndax suñu ci Yàlla yóbboo ak jàmm, gaaw bii ñu jëm la di le 20. Waaye mu nekk bis boo nga xamante ni du ci gox bi kese ñoo ko moom, waaye dafay bis bu màgg ba dajum réew booy bu mu wax sax ni àdduna si yépp ñoo koy xaar, ndax fu nekk nit dana fa jóge ngir màggal bis bi, waaye borom bis bee toll noonu. Sëñ Mor Diagne day wax ni màggalug Touba, borom Touba daf ko woote ngir ñu santal ko Yàlla. Waaye moom Sëriñ Mor Diagne Xaadimu Asnaal Xadim, bala muy dem Touba ñuy santal Sëriñ Touba Yàlla, nan sant Sëriñ Touba ci fii ñu nekk ba pare soog a ànd nag dem Touba, muy lu rafet di cër bu mag nag. Ah, yëfi Sëriñ Touba bu ñëpp taxawoon sax mu dox, waxantuma laak nag bu kenn ku ci nekk jëfee la nga mën ngay def, la ca des moom moo koy defal boppam. Ba tax na ñu am programme boo nga xamante ni nii programme bu rëy la, ba léeg-léeg sax dañ koy wax ni ay journée culturelle lañ koy tuddee. Lépp nag waajale ko bis bi, ndax bisub murit la te daf ko war a niru. Ah, ñu sampoon nag tomb bu njëkk ni lu jëm ci njëmbatum garab dañ koy sàkku ci mbooleem jullit àdduna yépp. Waaye fu ñu dem rek ñu ni bu ñu sañoon dana am benn bis boo nga xamante ni nii dañ koy waajal njëmbat garab, te lépp rek ñu dugal ko ci waaju bisub sant Serigne Touba boobu. Ci biir programme bi itam ñu doxale fii ay formation, tàggat ay góor ak i jigéen lu jëm ci ñaw, waaye lu jëm it ci soppali meññeef yi nga xamante ni nii dafay am ci gox bi, muy lu am solo, ndaxte xam nañu ni àdduna si dafay dox te fàggu lu lay jëriñ dafa baax. Diine nag dafa làmboo lu baree baree bari. Moo tax sëñ Mor Diagne Xaadimu Asnal Xadim mu génnee ci am amam nag lu bari, ndaxte dañu jël ay techniciens, ay boroomi xam-xam yoo xamante ni nii seen mën-mën sax weesu na réew mi, mu indi leen fii ci ay bis yu bari nag, ñu daje ak ay góor ak jigéen, former leen ci wàll woowu ñu wax léegi. Formation boobu nag ab tàmbali la, ndax moom daf ni yéene ji mooy suñu ca delluwaatee ñu gën ko yaatal ba dëkk yi nga xamante ni ñii ñoom i tamit ñoo wër Njaañ te bokk ci mbir mi, ñoom it ñu mën leen a jotali ci formation boobu. Ci biir programme bi it ñu sumb ci ay set setal, mu nekkoon le 15 ak le 17. Kon yooyu set setal jàpp nañu ni def nañ ko, te loolu lépp nag ngir waajal bis bi rek la. Bu ñu demee nag ba ca le 18 bi, béréb yi nga xam ni war nañ fa dalal gan yi, war nañ ko waajalaat ba mu nekk bërëb yu mucc ayib, ñu def fa lu ñuy wax désinfection, maanaam gën ko setal daal, gën ko jagal ba ku fa ñëw rek doo jàmbat dara ci loo nga xamante ni nii dana doon lu lay mën a lor. Waaye ba ci tey itam ci bis boobu di le 18, maanaam suba lay doon, waa service d'hygiène comme niñ ko baaxoo di ko defee, ñoom it danañ ñëw ci dëkk ba, su ko defee ñu pompe ko ba yenn xeetu luy joxe jàngoor yi, ay lu mel ne ay yoo ak yooyu, loolu yi tamit ñu mën ko fa jëlee. Ca le 18 bi nga xam ni le 19 bi mooy guddi àjjuma gi. Guddi àjjuma googu nag ñu ciy dalal ku màgg, ku Yàlla baaxal, muy Sëriñ Amsatu Mbàkke, nga xam ni kooku cëram ci diine ji bari na, Ak bëgg alxuraanam, ak bëgg xasidaam, xasida yi, ak bëgg màggal guddik àjjuma. Tey ci guddi àjjuma googu mu ni Njaañ la koy defee ak li aju ci bis bi yépp, nga xamante ne ni sëriñ si ñoom ko gën a xam te dinañ ci dellu si waat. Waaye it suñu demee ba ca samedi ja, nga xam ni moom mooy bis bi, day commencé ci 9 heures ak programme boo xamante ni programme bu mat la. Waaye bis boobu kenn ku ci nekk xam na ni ci la ñuy xaar nag Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, nga xam ni kooku moo yor kàddu yoon wi. Buy ñëw nag dafay ànd ak délégation bu mag, te délégation boobu muy àndal ay kilifa rek nga ciy ràññee. Kon loolu suñu nee dootu mbirum Njaañ, wax nañ dëgg. Te dañuy ñaan itam ñiy ñëw ñu teel a ñëw ci bis bi. Guddi àjjuma gi sax dañ koy woote, ku ca mën a teew, ndaxte ngëneel rek nga fay jële. Waaye ci samedi jooju nit ñi ñëw teewe ko, ànd ko ak sëriñ bi. Waaye ba tey bis bi ànd ak lu ñuy wax consultation médicale gratuite, maanaam danañ indi ay docteur yoo xamante ni danañ seet nit ñi, jox leen ay garab te ñoom duñ fay dara. Waaye nag ñàkk fay gi nekkul ni dañ ko maye, ndax sëñ Mor Diagne moo leen fi indi te am na lu ñuy jëflante ak ñoom. Kon dafa gratuit ci ñii ñëw, waaye ñi koy def moom yaakaar nañ ni gratuit ci noonu, te loolu lépp askan wi rek moo tax. Kon ñi ngi wàccee foofu suñu kàddu, di dellu di jégaluwaat bu baax ci guddaay gi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Bare bare dégg ci sëñ Fallu mu wax ci gémmiñam, maa ngi toog, mun toog ci kaw la sëñ Mbay Jaañ toog fa ne boobu mbooloo mu kenn xamul mu toll, jumaa jeeg penc maag lépp mbooloo la. Ñu ne déglu leen. Sëñ Fallu ne leen képp koo xam ne dangaa jëm si ci man di jébbalu si wala ngay jox si addiya, yemal ci sëñ Mbay Jaañ mii. Mbay Jaañ mooy sama loxo fii ci tund wii, man maa ngi toog fekk naa ko. Loolu nag ba mu ci jógee lañ jébbal yi daal tàmbali sëñ Mbay Jaañ. Ñu jébbalu. Sëñ Mbay Jaañ sant na ko fi liggéeyum ndéqi ca Ndindi. Ñun ñi demoon nañ oto yi ba Astañang lan dugg. Dana dem ndéqi mu fekk muy bëgg àgg. Nu àggale ko naaf ko ñibbisi. Ca beneen ba sëñ Mbay Jaañ sant na lu liggéey ne sëñ Mat Jaw Paxa moom la sëñ Fallu ne nan ko gorale ca Tuubaa Feele, Tuubaa Felogo, Tuubaa Felooga la tudd. Felooga ngeen ko noo ko gori ba gor ba àgg nu ñibbisi. Sëñ Mbay Jaañ day koo xam ne kii nun ban xamee ak darajaam ak kaweem yàgg na. Dégg na sax ci suñuy baay ñu ne sëñ Mbay Jaañ leen koy yéem, waaye ku xam baayam doo ko yéem, ndax baayam di moom mos ta ñaan lu Yàlla nanguwut. Lii moom suñ mag ñi wax nañ du benn du ñaar. Kon sëñ Jibril mi mbaaxam gi daanaka mat naa nawe, waaye ci fi mu jaar, fi mu war a jaar dong la jaar. Ndax mbir mi ci dex, ci géej la jóge, jaar ci dex rek ba ñëw fii, ndox mi mel na la rek. Muy sëñ Bay mii, sëñ Mor mii toog. Kon nag sëñ Mor, yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral yaramam. Ngoon gi dafa gàtt. Mbirum sëñ Moustapha Bassirou nag ci dëkk bii, dëkk bi dafa amoon aw nit bari lool. Man maa doon chef de village bi. 38 carré laa daan fay lempo. Atum nayal la tàmbali dem, ñuy dem di toxu, di toxu, di toxu ba nun ñaar ndesu ak Dame Sarr. Sëñ Moustapha Bassirou ne foo xam ne sëñ Moustapha, sëñ Touba dafa ñëw waxtu yoor yoor, julli fa tisbaar, julli fa tokkusaan, julli fa timis, julli fa gee, xëy julli suba, du gent. Man danaa ko sanc. Ker ba mu ñëwee oto moom mi gaari ci buntu jàkk ji. Booba jàkk ji jàkkee ban la woon, dan noo ko tabaxal suñu bopp. Ba mu ñëwee la sumi dàllam, laaj sees ba ca këbi ca gannaaw oto ba, toog ca, laaj sat la ñu jox mu jàpp ba àggal, dugg ci biir. Ba mu jàppee ba àggal, julli biir, julli ñaar rakk, génn ne génn ne dëkk bi du gent. Fekk ko fi. Maam Mor Abdou ku baax, ku am xam-xam. Moom la sëñ Tuubaa fekk si woon. Ker ba nga ko fekk see, laajte ana Mor Abdou Abbas, ñu ne ko Mor Abdou Abbas dama ngi ci tookër ba. Mu ne ko góor gi ma romb fee moom. Ñu ne woy ko mu ñëw, ñu bokk toog ci rum bii.
Mamadou Abdou Abbas moo sëñ Tuubaa bokk fi yendu, bokk fi yendu ba jant so. Mu ne ko damay fanaan. Fanaan fi ba asamaan set, ba yoor yoor. Ba yoor yoor jotee, ñu bijjanti ko ba fële, ba génn dëkk bi. Mamadou Abdou Aziz bi mu delsee, la ne ah, kii de ndaw la ci sayir, waaye ci bëtin, ku fekk, xam nga mag ñi dañuy léebu. Ku fekk ngóobam, da nga farub jaag. Léebu léebu la.
Ndokk, alhamdulilah.
Dégg nga? Nun nag fekk nan am ngóobam ba amub jaag nun.
Ah, alhamdulilah.
Sëñ Ousmane bi mu ñëwee nag, la daal di ne jóge leen fee yéen, tuxu si fii, nu def ko pénc. Jullikaay bii kat mooy pénc mi. Bin fii ñëw ab xaaxaam lañ fekk ak tool yi dugub. Nu béy ko ba mu set wecc, buub ko. Jigéen ñi lay ko ba mu set. Ñu woo sëriñ kee, kiy natt kër yi. Mu ñëw natt kër yi. Mu ne ko boo nattee lii, ñi fi ne doy na leen de. Bis bu yokkoo nga ñëw nattaat. Lii moo indi ci sëñ Moussa Bassirou. Bi fi sëñ Moussa Bassirou fii. Bi fi ñëwee nag mu ne nag, léegi man sanc naa dëkk bi. Indi naa leen fi seen mbokk. Ndax sëñ Fallu mii kat, kër Modou Yàlla gii la maamam dëkk. Kon nag seen mbokk. Dël naa ko fi. Man mun ma fa ma sanc toog fa mun ma ko. Waaye moom laa fi dël. Na fi toog, muy seen mbokk, di seen sëriñ.
Wallaay.
Boole ko man mii nag. Ne ma ne ko nag sëñ Mor nag moom, yal na ko Yàlla làq fa yàq eggu.
Amiin.
Ñaanal ko bu baax.
Yal na ko Yàlla làq fa yàq eggu.
Amiin, amiin.
Jërëjëf Sarr.
Fu mu bëgg àgg, yal na ko fa Yàlla àggal.
Amiin yaa rabbal.
Ci daraja Borom Tuubaa.
Amiin yaa rabbal.
Yoon wi mu jaar, yal na ko Yàlla xaalal ba mu leer nañ, ba mën cee jaar na mu bëggee, àgg fa mu bëgg. Ci daraja Yonent bi.
Amiin.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di wax ci sëñ Mor ak sunu bis bii ak fi ko sunu borom jaarale ba ñu egsi fii ba dajee fi tey. Man sëñ Basiru bàyyi jox ko am sëñ Basiru ba noppee tim noonu mu ko waxee ne chef de village la woon fii, nii chef de village la fee. Kon yëf yi tombé na ay yoon yoon yoon. Kon lii li ko Yàlla defee kenn xamu ko. Sëñ bi, ñi ngi lay doolee dénk sëñ Mor mi nga ñaanalal ñu ko bu baax, ndax sunub sag la, waaye yéen it seenub sag la, sagu borom Tuubaa la. Bis bii nag, fi mu tàmbalee, ay xale ñoo ko sosoon di ko def ab daayira, di ko jébbal waxtu wii gannaaw tàkkusaan, ñu dem ca kër ga jébbal ko ko. Moo sabab bis bii. Waaye li ma leen di xamal, laata gone yi màgg moom bis bi màgg na. Laata gone yi màgg, bis bi màgg na ba ñépp xaj ci léegi, te at mu jot day gën a yokk. Sëñ bi, fii lañ jaar daaw, jóge caar fee jëmooy, nuyu la fi, jullee fi timis, nga ne ah, lii de dama cee war a bokk. Te it muy sab bis sax, ndax ñun lu ñuy def rek yow lañ, yow yéen lañu koy defal. Loolu moo waral lii ba tax tey ñu ñëw fi, fekk fi sëñ Basiru mi ak wax ji rafet ji, ak sëñ bi jóge Louga jàng fi xasaayit. Waaye ñun fii mooy sunu dëkk, mooy sunu lépp. Kon ñoo ngi lay doolee dénk nga dolli ñaanal xale yi, sëriñ Mor Diagne mi, ñun ñëpp suñu bis bii suñu bëgg mu egg fa, Yàlla na fa egg ba egg fa fu ko raw.
Barke Borom Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokku taalibe yi, ñoo ngi leen di ziare bu baax, di jiital ci ziar bi Sëriñ Mor. Sëriñ Mor, ñu ngi lay ziare, yaa mbooloo mi nga àndal ñëpp. Sëriñ Afe, ñoo ngi leen di ziare, yéen ñëpp ñu ngi leen di ziare, soxna yi ngeen àndal ak délégation bi yëpp ñu ngi leen di ziare. Lii kat waxtu wi la sababoon lii mooy sëñ Mor dafay jaaroon jëm jëmmooy. Ma ne ah, lii nag de mi ngi bëgg a doy waar, ndax damaa xam ne ku xam sëñ Mor ni mu bëggee lu baax, xëy na ñàkku bunt moo tee mu defee ko caar, ndax moom xeebul fenn ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Koo gis ni muy liggéeyee nii, xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa jaral na ko lu nekk. Ci laa ne ko nag, Lii kat man danaa fexe ba nga fi caravane bi di fi jaar, ndax mënuñoo dëkk fii, mënuñoo dëkk fii, nekk fi doon taalibe yi Sëñ Tuubaa. Sëñ Mor bés bu nekk mu romb jaar nii dem seeti taalibe yi romb fii. Loolu kat kuy taalibe sa yaram na cee mën a daw, ndax man dama gëmul loolu. Man dama bëgg Sëñ Tuubaa ba mu jaral ma lu nekk. Lu ma gis mu niroog luy liggéeyal Sëñ Tuubaa xeeb ma ci dara. Te damaa jàpp ne képp ku ma raw ci liggéeyal Sëñ Tuubaa yaa ma gën. Ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha waxee woon na ca Baye Fall, na Baye Fall bu dëggal moo ma gënal sama bopp, waaye man taalibe bu dëggal dama jàpp ne yaa ma gën. Waaw, ndax ñun bu dul woon Sëñ Tuubaa duñ doon duñ dara. Kon nag mënuñoo am gëm-gëmu Sëñ Mor di liggéeyal Sëñ Tuubaa ñu ne ah waxuma ko wala yëguma ko, déedéet. Man liggéeyal Sëñ Tuubaa boo ma ko yëgalee boo ma ko yëgalut dinaa ci bokk, boo koy nax sax baax na. Waaw, man foofu la sama pas-pas toll ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaw, lii Baye Bass wax nag ci dëkk bi, ñun dañuy dëkki ndigal, dëkkum ndigal. Xam nga nit moom li gën a neex ci nit, surtout am murid nga koo xam ne ci ndigal nga ndigal. Waaw, koo xamante ni yow moom xamoo dara lu ndigal, moom mii ndigal moo ko bàyyi ba heure bi lu mu am ndigal moo ko may. Kon moo tax bu waxee ak kàddu tuuray xéewal, kon xam na la muy wax, ndax ay jooy du fa mu nekk dafa sori, waaye lu yomb a génnee la. Dikki bu waxee loo xam ne laal na xolam rek dana tuur ay xéewal. Ak murit, te loolu daa bokk ci murit nag, ak cant la. Waaw, ak cant la. Murit daa war di tuur ay xéewal, rawat na bu ñu waxtaanee Sëñ Tuubaa nag da caa bokk. Di Sëñ Mor di la wax la ma la waxoon daaw rek, fii moom ba ñun ñëpp yaay suñu jëwriñ ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Loolu moom nangu nañ ko, xaw ma ko nangu doon, waaye ñun ñëpp dañuy nangu, ndax ku gis li ngay daj ci lii àdduna loo sonn te gisoo sa njariñ da ngay baax. Moom daa gis daa taqamtiku njariñu liggéeyal Sëñ Tuubaa, moo tax mu jëree seen bopp. Xaw ma xam ngeen ko yéen ñi ànd ak moom am déet. Waaw, Sëñ Tuubaa moom ku ko taqamtiku loo mosati rek da nga koy baax, moo dàq lépp. Coono biim ciy daj di ànd ak otoom waxtu wi fu mu toll, dem ci àll bi def caravane ànd ak mbooloo mi, loolu yombut. Waxi kese defu ko, man ko rek taxu koo def, taxu koo def. Waaye bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa muy lu dëggu ci moom moo tax mu ci rey boppam. Loolu nag la Sëñ Abdou Xaadir waxoon rek, jàmbaar amul ku suñ borom dimbali moo am, waaye suñ borom da ko dimbali moom. Dimbali gi mooy liggéeyloo ko, muy liggéeyal Sëñ Tuubaa nii ak ni mu koy defee. Ndax nit mën naa man taxul nga def, nit mën ngaa bëgg taxul nga def, waaye nag moom pas-pasam moo àgg, moo tax liggéey bi àgg fii mu nekk. Pas-pasam moo tax liggéey bi àgg fii mu nekk. Ndax ku fa dem daaw ca cant gi muy guddi ajjuma gi ak bis ba, da nga xam ne kii caaxaanu ci li muy def, wallaahi al azim. Ku fa dem da nga xam ne caaxaanu ci li muy def. Man daaw bi may dem ci guddi xasida bi damaa def pour ziyaare Sëñ am sax, waaye bi ma àggee laa xam ne Sëñ Mor mii day Sëñ Tuubaa ngi koy liggéeyloo. Waaw, ndax kilifa yii rek déplacé leen yombut dëgg dëgg nag, te ku ci ñëw bu déwénee ñoom ñooy gën a ñàkkamtewaat bis bi, rawat na ñun ñi taalibe yi nag. Kon di ci soññee mooy Sëñ Mor gën a gore. Coono bii mu daj cant bii ñun nañ ci bokk, ndax ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, Yàlla da koo jaarale ci moom. Kon nag képp koo xam ne sa xol cant sant sëriñ bi mi ngi ci woon, te xëy na nga lott ci lu bëri, jafandul Sëñ Mor, da ngay jafandu ci cant cantam gi ñëpp ñu bokk ci cant. Waaw, man de ci laa jafandu ndax mënu maa cant, moo tax damaa bokk ci cant Sëñ Mor rek. Waaw, mooy li ma ko waxoon, ma ne ko nag ñëpp a ci war a bokk. Liggéey sëñ bi moom daa amut, yëguma ko, dégguma ko, xamuma ko, déedéet. Yow dégg ko ci bis bi rek, na nga ñaan suñu borom defal la ay tawfeex ak wér rek nga mën ko fekk. Maa ngi koy wax tout temps, maa ngi koy leeral suñu amar mi, ma ne ko dinaa la coordonné ak gone yi. Li ñu daloon ñun caar moo leen dal rek, waaye ñooñu ñoom it ñun bëgg liggéey Sëñ Tuubaa lañ. Kon Sëñ Mor na nga xam ne Kër Moussa gi tamit ci liggéey bi lay bokk. Ren mën naa xat ndax waxtu wi ñëw na ba pare, waaye nag déwén da cee bokk incha allah. Ndax man loolu laa gëm, man liggéey Sëñ Tuubaa dama cee këfu réew ma ci, daf maa jaral lu nekk, ndax luñ doon moom la. Buñ toogee ci kaw doon ay tutànk ay mag ñuy mag maam toog ci suuf Sëñ Tuubaa tax foog na bu dañ cee war a ànd. Man loolu laa gëm. Cant gi nag Yàlla dogal na Sëñ Mor nii la ko sëñ bi jaarale ci ñun ñi nekk fii. Suñu cant sëñ kon Buñ ko def yëfi baykat wala ñu def ko yëfi sàmmkat, déedéet, bis ba kat tombeeg nawet, déedéet, benn bis la, benn bis la. Sant Sëñ Tuubaa, sant Sëñ Tuubaa amut loolu. Fii kenn ko boo ci amoon ngénte rek, ngénte da lay jaral. Bu fekkee li ngay woote Sëñ Tuubaa dëgg la, bis boobu dañ caa war a dem. Bis boobu dañ caa war a dem. Kenn ku ci nekk ci ñun yaa gën a xam ne Mor mii day cant, day cant, day cant. Cheikh Bass, koo gis xam ne déplacement am yombut, ndax kuñ ne yaay yor kàddu Sëñ Tuubaa, loolu du caaxaan. Fu muy dem, ñun ñëpp dañ faa war a dem, ndax moo ñu xat lool, gën ñoo ñàkk lool, waaye teewul day ñëw. Kon nag ñun ñi bis bi ñuy dagg sunu liggéey, bàyyi fi suñu tool, dem ca Sëñ Tuubaa, amaana sax loolu mooy baaxal nawet bi nag. Ah waaw. Damay ragal yow mi bañ na du ma dem, ndax bu ma demee tey du ma ji, wala mën na laa gën a seetlee tool de. Waaw, Sëñ Tuubaa foofu la nekk.
Ku dem duy bu génnee xam boroomam. Sëriñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy. Ku soobu ne mes bu génnee xam boroomam. Ku soobu tiwi ci aw yoonam wa feesal ci ay leeram ba faf di duyal moroomam. Ku xam ku soobu dex na xam ndox, dof bi yeewul tawatum ndox. Lewet na te wex ca biiram, ku saggan sanku. Faw talab te doo duy, doo set, doo setal, doo xam boroomam. Meloy Bàmbaa ngi, waaju xamul na dégloo. Te roy roy lu jikkoom ya moo xam boroomam.
Waaw góor a waay.
Jërëjëf. Waaw, loolu rek la. Man daal li may wax dama koy wax ci sama pas-pas, ndax fii ëpp naa waxe ci loo xam ne du pas-pas. Li may wax lu ma gëm. Yàlla bi ma tiim xam ne daaw de ba ma fa demee damay tàqamtiku bëgg ko Sëñ Tuubaa, bëgguma jógee fa sax te yëf yi tasut. Ba ma fay jógee dafa jeex tàkk ba kenn nekku fa. Moo ne yitte yu far dama koo bàyyi ngir la, waaye man damaa gëm ne cant ga dama caa bokk. Ni ma ko gëmee la ko ñëpp war a gëmee. Ni ma ko gëmee la ko ñëpp war a gëmee. Nag fii koo fi wooyee Mbàkke lay wuyoo. Ku jaaxle Sëñ Tuubaa danga ci nga ko yaakaar sa lépp. Kon nag buñ koy cant, nañ ko def suñu cant, suñu cantuk bopp, suñu cantuk bopp, te bañ a nax suñu bopp, bañ a nax suñu bopp. Nañ ko jaayante ngir Yàlla. Ku mu mën di doon, koo xam ne yaa ngi déggu samay kàddu wala nga ànd ci bis ba, boo ca mënee dem, demal. Soo mënta dem ba am gàllankoor, fexeel ba sa njaboot kenn dem ca, mu demal la. Ngant du wees, waaye nag war ngaa def ay pexe, ndax am na ci loolu moom du ngant ak bañ la, te Yàlla buñ bokk ci liggéey Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu mooy soññee gi, ndax lii ab soññee rek la, ndax ñun asa takk ndeer defuñ ko, taali otoom, yàq gasoil, ñu àndal kenn ku ne am nga yitte ju fara joo tax, waaye am ñi bu fekkee dinañ seetaan lii bi, nañ xam ne sëñ Mor nañ ko jàpp. Nit soo amee loo xamante ni ku sañoon am, ku sañoon ci dëkk yi am sëñ Mor, Yàlla xam na ko. Kon bu ko Yàlla indee ci yow, da nga ko war a téeg sa fukki loxo. Lii bis ba boo fa demee gis na muy liggéey, xam ne Njaañ ba Njaañ daj benn bis booba moo fa am bu tax ñuy wax dëgg dëgg bis. Man assumé naa sama kàddu yooyu, wallaay, ndax day liggéey Sëñ Tuubaa. Kon nañ ko taxawu ci luñ man, jàppale ko ci liggéey bi, ndax jom dafa jafe de. Jom am ni ko am jom ak a jafe. Am bu doon ñeneen sama genre gi, buñ commencé cant gi, buñ gisul lu ñu xam, bàyyi nañ tukki. Bu bis ba ñëwee dañuy tukki dem seen yoon, wala ñu joxe ngànt. Waaye bis bii boo gisee ni muy xam ne ku ci jàpp timit mën nga ci amu yaraanga. Kon na si ñëpp jàpp, ndax day liggéey Sëñ Tuubaa te caaxaanul. Kon daal loolu mooy woote bi. Di santaat bu baax mbooloo mi, délégation bi yëpp ñu ngi leen di sant yéen te di leen gërëm, ndax damay jàpp ne sax jërul gërëm, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa moom koy def sa bopp ngay liggéeyal. Waaw, ndax aw yiw képp ngeen ciy jële. Aw yiw nag loo ciy jële nag moom jërul ngay soxla kàddu nit mu la ciy gërëm ak sant. Kon sëñ Mor, ñi ngi yeesalaat suñu njëbbal ci sëriñ bi, di yeesalaat kóllëre gi ci yow, di ñaan Sëñ Tuubaa mi tax Ngay liggéey di bàyyi lépp, di bàyyi sa yitte, Yàlla na la sàmm, mu taxawu la, gàttanu la ba doo gis lenn loo xamante ni day nuru dara loo xam ne day yàq, day mel ne luy wàññi sa pas-pas ci liggéey bi. Yàlla nay jëm kaw rek. Barke Borom Touba. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Du moom boo melul nii day bette, nii da ngay mel. Kuy sa wajur? Sëñ Moustapha, sëñ Fallou, sëñ Moustapha, sëñ Basiiru, Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Moustapha, Basiiru borom Daaru Minan, abli safinati bi kulil janna min daaril fi minan yaasal min na. Kooku boo melul nii mu tooñ, nii rek ngay mel. Fii dëkk bi damay wax ne sëñ Mbaye Diagne mi ñu ko tuddee sama yaram dafa tàng jër, ndaxte góor gi li may wax gor ba ma noo ci àndoon ba ñuy dem ba ko sëñ Plaat sente gor ba noo ànd. Yàlla taw fexeel ma dëkk bi bi ko sëñ Moustapha di sanc, maa ko indi ba fii, maa taal sama oto indi ko ba fii, ànd ak gendarme yi ak géomètre bi ko natt, maa ko indi fii. Waaw, kii xam na ko, maa ko indi ba fii ci penc bi te taw feexal ma ko, te may taalibe sëñ Mbaye Diagne, sëñ Mbaye Diagne rek laa yaakaar, barke sëñ Tuubaa.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi ziyaar mbokk yi fi teew yépp, di leen balu xaq te di leen bal àq, tey ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla nañu boole jéggal ci barkeb Seex Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Di yëkkati nuyoo boobu ak siyaara boobu di ko teg ci loxob Cheikh Abdul Xaadir, sunu sëriñ, sunu xarit, sunu wëlëre, waaye mu jottali ñu ko mbooleem mbokki caar yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi fi nekk ak ñi nekk ci biti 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 caar yépp rek. Muy ziar boo xam ne ci xol xol lañ ko tibbee. Nu di leen sant, di leen gërëm, di leen ndokkeel nag, di siyaar itam mbokki njaañ yi nga xam ne ànd nañ ak man gunge ma ci liggéey bii ba ñu ko tàmbalee ba léegi. Du ñu sonn, du ñu tàyyi, lépp rek ngir bëgg sama sag ak bëgg sama ndam, muy ñi teew ak ñañ fa bàyyi te am ngànt. Ñoom itam ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla mu eggaleel nu suñu yéene ñun ñëpp. Di leen ndokkeel itam ci bis bu tedd bi nekk ni tey, nga xam ne mooy guddik Ashura. Yàlla def ñu nekk ci fekk ñu ci pàkk bu tedd bi, waaye ak jataay bu tedd bi, te muy bisub ñaan, doon bisub ngëneel, ñu daje ci ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak saafoonte ci. Defe naa loolu du asaar. Waaw, kon jàpp nañ ne sëriñ bi bi ko programme moom moo xam dañ ko namm, ndax ba ñu tànn bis yooyu kenn ku ñu jox la sa bis, la taxoon bii ñu jox ko caar, loolu sëñ Tuubaa moo ko namm woon noonu, ndax barabu ñaanukaay nga ñëw fa ci bisub ñaan ak waxtu ñaan. Moo tax bi nga waxee man la day ban tàmbalee ba nëgë ni mësuñu jullee fenn timis, ndax ren waxtu wi daa yaatu. Waaye tey de moom donte ña ngeen yi bëgg nañoo reer yi daan julli fii timis moom doo ko dem, ndax kuy rëbb moom ba gis rab bu mag da nga koy fexee tey rek. May tàmbale nag samay kàddu ci Cheikh Abdul Xaadir, di la wax ne Mbàkke, yàlla na Yàlla guddal saw fan, yàlla na la Yàlla sàmm, ndax danga def li nga war a def, waaye nga def loo xam ne ak mat lay tegtale, ndax kilifa loolu lañ koy doyee. Kilifa liñ koy doyee ci kanamu aw nitam mooy di leen ñoddil njariñ, waaye di leen dàqal lor, waaye itam nag di leen gindi ci li mat a def ak li mët la def. Kon taxawaay bi nga taxaw ba tey suñ jotaayu caar bi am, yooyu yëpp daje na ci, ndax yow li am ni amul dara lum lay yokk mbaa lum lay wàññi, ndax Sëriñ Tuubaa la ñuy wut te yow dangaa doon Sëriñ Tuubaa. Waaye nag sa mbooloo mi nga àndal ñoom nga amee njukkal lii mën li nga mën nii ñoom mënuñu ko seen bopp, te lim leen mën a jariñ loolu mënuñ ko wuti. Kon soo ko gisee am fulla yi Ak woyof ak ñoddi leen ko ba mu ñëw, day wane ne dangaa mat li nga doon. Kon xamal ne suñu xol sedd na ci, ndax lii nu nekk, lu yëngu bi rëy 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 rëy, jublu ga mooy liggéeyal Sëñ Bamba ak wut ngërëmam rek. Leneen nekku ci. Bés bu ne ñi ma ko àndal dama leen koy wax ne leen li feek ñi ngi ciy gis sëñ bi, fu mu munta àgg amul. Waaye waxtu wu ñu ci gisee suñu bopp mbaa ñu gis leneen dul sëñ bi rek, lu ñu ci dal ñoo ko teg suñu bopp. Doxin woowu la ñuy dox. Waaye nag li ñu xamal ne sëñ bi nangul nañu ko mooy képp ku sëñ bi nekk ci yow rek, soo gisee doxin bi da nga ko xemmee. Loolu kon tegtal la. Moo tax wax naa ko keroog sëñ Bass Abdou Khadre bi mu ñu woo di ñu soññ ci ab liggéey, ma ne ko ñun jumtukaayu Sëriñ Tuubaa lañu. Waaye li tax su ndigal ñëwee te man ci jóge fu mu war a jóge, ma téye ko na ma ko war a téye, am ci fulla, ndax gisuma Sëriñ Bamba. Waaye damaa jàpp ne bu suñu taa nekkoon itam noonu képp la ñuy def. Yow mi itam biñ la yaakaar naa ne bu fi ay politiciens romb ak seen oto du tax nga woo leen. Kon bi fi rombee sëñ rombaat fi nga di ñu woo, sëñ bi nga ci gis moo tax. Kon dama jàpp ne bu romboon Sëñ Tuubaa itam noonu képp la ñuy dalalee. Li tax nag sama xol sedd na ci yow, dangaa dégg Sëriñ Tuubaa. Dégg Sëriñ Tuubaa mooy xam ne foo gis mbiram, xam ne sa mbir la, boo ko soxlaa jëlal. Bul xaar ku la ca woo, bul xaar ku la ca boole, daa waxoon naa la ko. Ndax ñun liggéey bi ñun amuñu fu ñu ko yemale, amuñu fu ñu ko ruus a def, xanaa fu ñu ko soxlaawul. Li tax nag duñ ci wër di campagne, dañoo xam ne sëñ bi positif moo cay jariñ. Moo tax dañ ci doxe ak positif rek. Ku dem ba sa positif yëg ko nga ñëw dugg ci, ñu téye la. Waaye duggaluñ kenn, génnuñ kenn. Maa ngi koy wax barki démb ci Touré Fall, ndax damay wax rek li tax bëgguma di campagne. Su ma campagne aw nit bañ dugg, su ma leen gisee la ma wax ak ñoom ba dugg la sama xel dem. Kon damay jàpp ne damaa neexu làmmiñ. Waaye su ma la gisee sa positif, saa bu ma la xoolee positif ba la indi loolu laay gis. Te Sëñ Tuubaa ci positif lay jariñee. Kon sëñ bi, Yàlla na Sëñ Tuubaa teg ci yow loxo. Xamal ne nag ñun bis na ko tey luñ la jàppoon yokk nañ ko, ndax Sëñ Tuubaa lam doon xool ci yow, waaye tey da nga ñoo wan ne Sëñ Tuubaa mi ngi ci man. Kon loolu dimbali nga ñu ci sa jëm. Te sëriñ bi néewi at du ci tax a raw, bëri at du ci tax a raw. Loolu sëñ bi daal waxoon. Daanaka xam nga lan moo ci tax a tardé? Man xam nga ñàkk pëstéef. Yàlla na ci Yàlla dimbal. Kon ndax kiy gone te am pëstéef, Sëñ Tuubaa du ko yëkkati teg ko ci kaw. Kiy mag ci ñàkk pëstéef, Sëñ Tuubaa ci gën amul soxla ci moom, ci gannaaw la koy bàyyi. Sànq rek maa ngi gis kuy jàng Matlabul Fawzayni bi ñu waaj a départ daara ja, xamoon su ma ñëwee nag ma ko jox. Bi ma ne tegg sama bët, ma yem ci wa ahli wa ahli may yuxiini nii, ma ne ah, te man maa ngi génn jëm ci jàppale Sëriñ Tuubaa. Sëñ bi ñaan naan suñu borom nanga ma yëkkati ba ma kawee. Képp ku jóg ngir dimbal, ngir dimbalam it na nga ko yëkkati. Kenn natt doon Sëñ Tuubaa, Yàlla yëkkati na ko. Kon ñun ñi jóg ngir dimbal ko it, faaw Yàlla dañuy yëkkati. Sama xel dem ci la Sëñ Tuubaa waxoon nag, ne sëriñ bi Yàlla daa noppi ci mbiram. Kenn mënu koo defaral, kenn mënu koo yàqal. Ndax ba muy jég ak boromam ngir borom defal ko ay mbiram, borom defar ko, nee na foofa kenn wéttaliwu ko woon. Moo tax mayam gi kenn doonu ci dara. Sañ-sañ la ciy doxe, lu mu defal nit da ko neex. Daa dox ne nag da ngay jóg ngir defaral ko, far defaroo ca. Mbaa nga jóg ngir yàqal ko, far yàqoo ca. Xam nga wa ahli man yuhini nii moom, lam ci teg mooy wal takfi nii di sama yuhini nii. Kon lépp lu ko nar a doy dal rek, suñu borom da koy falan. Kon ndokk nag ñun bi ñu bokkoo ci, kon su ma nee génnee ci sama kër bëgg a dem ci loo xam ne dimbali Sëñ Tuubaa laa ci jublu, dimbali ko ci yoonam bi, dimbali ko ci taalibeem yi, dimbali ko ci mbiram mi. Ma yem ci koy jàng xel sama xel teg ci bayit woowu, man naa jàpp ne ko sëñ bi nangul na ma. Te loolu yéen ñëpp yéen ngi ci biir. Kon nañ jàpp ne suñu mbir mii kaw képp lay jëm, dootu jëm suuf. Lii nga xam ne moom la bàyyi Sëñ Bassirou Sarr wax nag, moo tax bi mu tàmbalee wax ñaari baat, dama naan li mu wax doy na. Xayrul kalaami maa xalla wa dalla. Xër gi tax mu doon àggale rek, Ndax dafa gàtt ba tënk, ndax dafa tàmbali ñun ñu jógee Njaaréem ñu wax ñu sëñ Mbaye Diagne loo xam ne xamuñ ko ci woon tam doy sëkk. Xam nga sëñ Fallu nee na maa fekk ak li mu wax ne sëñ Fallu moom la sëñ Bay, loolu du soowul teg leneen. Daal ñëw si Moussa Bassirou mooy wàccaar gi ñu fekk wax ci dama koy wax daal daanu doy na sëkk. Moo tax ma ne juróomi àggale, ndax ñun liñ namm liñ bëgg mooy jariñu te jariñu nañ ba noppi. Ndax wax ju bari te jëriñu woo ca, wax ju néew te nga jariñu ci da ko gën. Li ci jariñ nag mooy fan jóge woon muy sëñ Mbaye Diagne, defe naa ne ni ñu ko gëm moom dara mënu caa yokk, ni ñu ko gëmee dara mënu caa yokk. Waaye suñ delluwaatee nag danañ ko gën a jàppaat. Sëñ Moustapha Bassirou mi ñu fekk fii itam xamoon am nañ xamoon ci moom, waaye gën nañu cee yeewaat. Kon tànk yi ñu tegoon fii dana ko gën a jàppaat. Mag loolu lañ koy doyee ko. Te sëñ Ibrahima Diop nee na Sëriñ Tuubaa ku la ci raw rek la njëkk a yeewu. Loo gis nit wayafal ko rek da caa yeewuwul, waaye lu fees dal ak njariñ ku ca yeewu rek. Fii ne xaalis mi nga xam ne ñëpp ci yeewu, ndax ñëpp xam ne muy jariñ. Fii ne moo tax kenn noppalul ndax moom. Fii ne bu noonu bu demee caar sëñ bi day joxe enveloppe, ñëpp dañuy tëj seen bitig ñëw, dañoo xam la ca enveloppe lu muy jariñ. Waaye yiw yi nag moom dañ ko dégg waaye xamaguñ ko, te fañ koy xamee day fekk mu weesu. Moo tax sëñ Tuubaa ne ña nekk ca bàmmeel ya soo leen fëggoon laaj leen lu ngeen gën a bëgg, duñ la wax ne la ab visa, duñ la wax ne la ab étage, duñ la wax ne la ab oto, waaye lan lay wax mooy delluwaat àdduna rek. Walaw su way xatan donte benn saala, ndax lan bëgg a jëf aw yiw, ndax xam na léegi yiw bi muy jëriñ, mais mënatut a am. Mu daal ne kon nag yéen ñi nga xam ne seen dund des na tuuti lu mu néew néew, te wax naa leen aw yiw li muy jëriñ, waaye bu leen noppalooti. Te buñ la gisee ngay rey sa bopp aw yiw, ñu ne kii daal daa bëggul dara. Ah, kon ku bëgg alal moo bëgg dara, alal mooy dara. Te bés bu ne nga gis ku jàll alal dee ba ko fa. Kon ba nëgë ni yeewoo gunut, waaye nii ko ñooy yee fi ñu toll nii. Kon sëñ bi suñu xol sedd na guy, ndax li tax ma sant Yàlla mooy man li ëpp ci ñi ma topp mooy gone yi ak jigéen ñi. Te loolu ñooñu ñooy magasin suñu borom yi fi mu toll nii. Suñu borom xam-xam yi nee na Yàlla bu xoolee ndaw loo xam ne dafa nekk ci njub di xeñtu Yàlla, malaayka yi dañuy sàbbal. Suñu borom da koy puukarewoo ci kanam malaayka yi, ndax ndaw loolu lépp da koo soxla, moom mu bàyyi lépp soxla borom. Loolu du ndaw. Mag mi nga xam ne dem na ba kenn soxlaatu ko nag, mu doog a jublu borom, Yàlla amul ci moom soxla. Soxna yi, yonent bi nee na benn doom bu jigéen ku ko am yar ko ba mu jub, suñu borom nee na gàddul naa la aljana. Ndax lan? Nee na ab xeet, aw xeet nga defar. Kon su ay xale yu jigéen yu bari ànd ak man, ànd boo xam ne dañ ciy jubloo defaru ngir lan? Nekk ci la Yàlla gërëm ak bëgg Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal, ñooñee suñ màggee duñ seetaan seen doom ñu taxawal. Kon loolu damay xam ne te ba ma nekkee ci daara ja, sama maam mu Jaañ nee na moom sëñ Mor day Sëriñ Tuubaa kenn liggéeyalu ko lu gën a rëy gindil ko mbooloom bi, ndax mbooloom bi buñ gindi ko rek dañuy defar waaye dootuñu yàq. Kon loolu mooy li nekk nii. Yow nag da nga ñu cee soññ, ndax ni nga def nii kilifa yi ci tund yëpp bu ñu defoon nii kon Sëriñ Tuubaa dana kontaan. Du ma ne man ma noppalu de, ndax man du ma ci sonn, waaye Sëriñ Tuubaa ci boppam mooy bëgg, ndax li nga wax li may def nii ñëpp la war, bu dee li ñu wax ci noonu dëgg la. Ku gis koo xam ne nag la la war war la ca, da cay def loo xam ne mënoo ko, nga dem ànd ak moom jàppale ko ca, kon xam nga ne yow li nga doon mat nga ko, ndax li nga wax jàmbaar amut, kuñ dimbali moo am. Nit nag bu ñu koy dimbali ay nit ñoo tax. Te damay wax Sëñ Tuubaa day ku ko xam dëgg da nga xam ne àll bépp ab àllam la. Mbooy goo gis mu naat dugal ci sa jur, dañ cay regg rek doon daal nekk jur Sëñ Bamba nag. Waaye soo nee mbooy geekat du ma ca sàmmee ndax mbooy bàyyi diw la, say xara yooyu boo demee sëñ bi yedd la, bàyyi diw moom mbooy ga moo ko moom di.
Ndax sëñ bi daa séddalee dimbale, daa séddalee dimbale. Bi nga xasee jébbalu bokk ci Sëriñ Tuubaa rek, foo yemate ci Sëriñ Tuubaa yaa fa yemale sa bopp. Man ko sant Mbàkke ku ma gis wut ci yow Sëriñ Bamba. Ndax ban tàmbalee wër ba nga ni tey daa mas jóg ñu def ci sama poste addiya. Kon xam naa fi ma jëm. Sama mbokk taalibe laa doon seet, mais tey si sama sëriñ laa jëm. Ab sëriñ ne boo ci dem da ngay gànnaayoo addiya. Waaw, loolu mooy sëriñ bi. Loolu mooy sëriñ bi. Kon Yàlla nañu sëriñ bi gën a dimbali boppam. Yàlla nañu sëriñ bi gën a xiir ci boppam. Bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal nag, mënuma cee wax dara ndax li ci Abdou wax doy na sëkk. Bis bi moom Sëriñ Tuubaa dong la. Sëriñ Tuubaa kese la. Ku ci seetaan yaa cay ñàkke. Waaye ñun xeccet ñu ca. Ndax tëjuluñ ci kenn suñuy bunt. Ñëpp itam lañu woo. Ku ñu ci jàppale ñu jël. Waaye ku ñu ci seetaan dafay ñu dem. Fan war a àgg dañ koy àgg. Ndax liggéey bii sëñ Jiili, ba ma koy wax waa Njaañ, booba xale yi ay tuut tànk la. Maa ngi koy wax démb. Ñu toog ci péncum Njaañ moom yi, ñu naan daayira tuut tànk yi. Ma ne tuut tànk yi de danaa ànd ak ñoom liggéey Sëñ Tuubaa ci Njaañ ji, liggéey boo xam ne fii lay tàmbalee, waaye nag dana ko romb. Ndax liggéey bi ñu liggéey Sëñ Tuubaa ak ñoom, Njaañ lay tàmbalee, waaye dana weesu Njaañ nag. Yaakaar naa ko de. Waaye fa mu jëm àggu fa nag. Waaw, bu demee ba daj réew mi kap, ba génn bitim réew, ñu doog xam ne sëñ Mor la ma waxoon dëgg la. Waaye ba ma koy wax, am na ñoo xam bay xam dañuy jàpp ne rek mbooloo mi war ma daanu, bëggul neex xale yi. Ndax lii mos am Njaañ, daayira boo xam ne tund ñoom yëpp dañ ca bokk. Ab daayira daan am ci biir Njaañ moom. Waaye boobu man sëñ saa wan na ma mbooloo mi li tax mu xiirtal leen ci man. Ma fob leen man, yemul ma leen ak kenn. Man de mosuñu maa jox ab dërëm, ma def ko ci sama soxla su bopp, mosu nekk. Dërëm buñ ma mas a jox, keroog gannaaw tabaski lan ma daan jébal seen addiya yi. Ba ma ko njëkkee jox, ma gis la ma ca gis, man leen dee leen ko def samedi bu mujj ci Tamxarit, ndax ñi ci ëpp ay élèves lañu. Xam nga bu ñu la ko ci joxee balaa bis bay dellusi, weeru safar dugg, ngir addiya ji ma dem ci màggal ga rek. Te du ma ko laal de. Ñoom ñoo koy fa ñuy dem ñoo ko fa yóbbu. Suñ demee fekk ma defal lu ñett teg bi ma jox ñoom. Kon xam na ne ki ñu àndal nii utilisé wu leen. Te suñ ko defee ba nag, mu wëlbati ko nag def seen jëmm yi loo xam ñoom mënuñ ko ba déwén. Dañuy liggéey Sëñ Tuubaa ci man, man may liggéey Sëñ Tuubaa ci ñoom. Biñ demee ba garab gi tàmbalee meññal nag, ci laa ne nag mission bi dana jege, saa suñ ci àggee dana génn jàngi di wéy. Bañ tàmbalee ab diir, man leen de déwén dinaa ci teg loxo, waaye su ma ci tegee loxo dana ëppi loxo. Defe naa dama leen waxoon gis nañ ko. Kon liggéey bi moo andi lii lépp. Kon sëñ bi seenub liggéey la. Ñun seenub tool lañ nekk di bay. Seen jëwriñ lañu. Kon su ngeen ñu apprécier rek, dañuy soññ, dañuy xam ne kon, ndax damay faral di wax ne nu ngeen ñu téye rek, bu sëñ Tuubaa nekkoon noonu la ñu téye. Ndax su ngeen matee li ngeen doon, li sëñ bëgg ngeen di bëgg, li muy bañ ngeen di bañ. Kon su nekkee ci sëñ bëgg, nu ngeen def téye ñu, ndax nit du bàyyi alalam. Su nekkoon ci ay caaxaan it, doon jegal sa bopp. Kon nag sëñ bi moo nu boole Njàmbur, ñu nekk fi, nañ fi ànd nekkal fi sëriñ bi, sëriñ bi nekk ci ñun ak taalibe yi. Sëriñ Tuubaa nag dafa nekkul ku ñuy xam, ndax sëñ bi dama ko wax ne leen, Baye Pape Thiam mi démb nag, ma ne ko sëñ Tuubaa ak Yàlla ak Rasulullahi, kenn ku ne daa am melowoo jagoo. Ma ne ko Yàlla moom buur la, borom la, daa moom, ki moom moo sañ. Yonent bi yërmaande la, wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Sëñ Tuubaa nag ndimbal la, moo tax mu ne Allahu yansuru nii. Sëñ bi nag ni muy dimbalee ab jaamam, du lu nopp lu bët di xool di ko gis, du lu loxo làmb di ko daj. Moo tax mu naqaree wut. Wut sëñ Tuubaa, gis ki wut sëñ Tuubaa yomb na, waaye gis ko am sëñ Bàmba moo yombut. Ndax des ko munta nax. Sëñ Bay Jaxate nee na ku fas mu gis la nga fas, waaye ku gis li nga fas ci sa xol, li nga jëf ci cër moo ko jaaxal. Moo tax sëñ Tuubaa politique jëmul ci moom, positif rek. Waxtu woowu politique jëm sëñ Bàmba am nga problème, da lay seetaan rek. Du boddee nag moom. Sa xiram si loo ci soxla ma jox la ko. Wax na ko ca waaye wat ci sëñ Musaa Ka taalif ko ne xam leen ne yéen murid yi, xam leen ne ne ci man ak ne fi man yemuñu ay mbir.
Maanaam nekk ci sëriñ bi ak nekk fi sëriñ bi ak nekk ci sa bopp, ne ñett yoo ma am. Moo tax ku ne ci boppam, ku ne fi man, ku ne fi man ngir koom mi ak alal ji, ma jox la yooyee sama baatin dellu si. Moo tax ngay gis ku politique sëñ Bamba amos ndaraja mbaa dara defe ak mbooloo defe ne am na sëñ bi, su fekk sëñ bi da ko waxee may, waaye alalam moom joxu ko ko, baatin bi moom da koy téye. Moo tax Moussa Ka ne sëñ Bay Jaxate ne da nga gis kuy daw ci murit dëgg yombul la yombee nga wax ne am murit laa te doo am murit. Ne léeg-léeg nga gis.